Muñ nag day lu ama am solo lu Yàlla xiirtal nit ñi te dig leen ca itam aw yiwu mag. Bokk na ci liy wane solos muñ, li mu nekk moom muñ cosaanul jikko yu rafet yu bari, bu dul yépp itam. Mooy jikko yu rafet yu bari, lii tax nit ki man koo am mooy mu muñ. Ku munta muñ du mën a am jikko yu rafet yi. Lu mel ne gis nga lii di bañ a fayonte ak bañ a toppante, bi ko Yàlla diglee ci Alxuraan, ca mujj ga dane nag loolu nag ñi muñ rek ñoo ko mën a am. Wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya axsan, fa ida alladi baynaka wa baynahu cadaawatun ka annahu waliyun xamim, wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru, wa ma yulaqaaha illa zu xazin azim. Mooy ku la def ab safaan, yow na nga ko faye lu rafet, ndax def jëf ju rafet du yem ak ab safaan. Kii la defub safaan kon nanga ko faye lu rafet, ba sax ki doon sab noon, ni ngay jëflanteeg moom na rafet ba ku la gis sax day jàpp ne sa xaritu benn bakkan la. Mu wax nag ne loolu nag ñi muñ rek ñoo ko mën a am, ñi am cër bu mag rek ñoo ko mën a am. Kon muñ bokk na ci li wane soloom, li muy cosaan di laltaayu jikko yu rafet yi ci des yépp. Bokk na ci it liy wane solos muñ, li mu doon liy tax jullit bi fu mu toll rek di nekk ci wiiw. Muñ ak sant, ñaar yooyu ñooy tax ba jullit bi jamono yu ne ak anam yu mu mën di nekk rek muy nekk ci wiiw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wax ne jullit daal mbiram a yéeme, jullit daal mbiram lu yéeme la, ndax moom mbiram mépp yiw rek la. Benn mu jamono neex mu nekk ci mbégte, bu ko defee mu sant Yàlla, mu daldi doon aw yiw ci moom. Walla boog jamono naqari mu nekk ci tiis, bu ko defee mu muñ, loola itam daldi nekk aw yiw ci moom. Mu ne loolu nag jullit rekk a ko am. Kon muñ bokk na ci liy tax jullit bi fu mu toll di nekk ci aw yiw. Benn mu mbir yi doxe na dëppoo ak bëgg-bëggam mu sant, walla mu doxe neneen mu muñ, te lu ci ne aw yiw lay doon ci moom. Kon loolu it day wane solo sos muñ am na ko. Xëy na loolu moo tax ba bi Yàlla di wax lii tax nit a mucc ëllëg, mu boole ci di dénkante muñ. Saaru gàtt woowu di suuratul ASR, Yàlla da cee giiñ ne nit daal ci perte la nekk, ñu dul ñi gëm di jëf-jëf ju rafet, te it nag di dénkante dëgg, di dénkante itam muñ. Wal ASR, inna al insana la fi xusr, illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Kon yooyu yépp day wone solo sos muñ am na ko. Mooy cosaanu jikko yu rafet yi, yeneen yi ci des yépp wala yu ci ëpp. Te itam mooy tax ba nit ki, jullit bi, fu mu toll mën a ne ci yiw, mën a amu yiw. Moo bokk it Ci yi nga xam ne bu ko jullit ñi dee dénkante, perte gi Yàlla wax ne nit ci la nekk, ñoom danañ ci mucc. Moo bokk it ci lay tax jullit bi fu mu nekk, fu mu tollu nekk ci aw yiw. Kon loolu mooy solos muñ. Ku xam nag lan mooy muñ, xamit kañ la war a amee, xamit soloom, war naa xamit yan barab lañ ko séentoo. Kon fan la nit ki di muñe? Nit ki muñam war naa feeñ ci digganteem ak boroomam, muy jëflanteem digganteem ak boroomam, ak muñ war na faa feeñ. Jëflanteem digganteem ak moroomi bindeefam itam, jëflante muñ googu war na faa feeñ. Bu dee digganteem ak boroomam, benn muy ndigal lu koy boroomam digal, wala muy tere gu mu ko tere, wala muy nattu gu mu ko teg, wala muy bànneex ak yaatu ak neex jamono ak mane gan gu mu ko mane gan. Ñeenti anam yooyu yépp nag, anam gu ci nekk laaj na muñ. Ndigal bu Yàlla diglee, la muy digle muñee tax nit ki mën koo def. Kon ngir def ndigal, ndigalul Yàlla, munta ñàkk nit ki muñ, ndax li ñuy digle du doon fu mu toll luy neex ci bakkan. Ginnaaw du nekk luy neex ci bakkan fu mu toll nag, kon nit ki muñ mooy tax mu mën a not bakkanam ba mën a def li ñu ko digal. Loolu mooy ci wàllu ndigal yi. Bu dee ci wàllu tere itam, lu ñuy tere lu ci bari bakkan da koy bëgg. Bakkan day bëgg lu ñu koy tere. Loolu day mel ne Yàlla ko mooñaale nit. Lu nit luñ ko terewul mën na caa bañ a xir, waaye buñ ko koy tere rek lu ci bari da koy daal di bëgg. Kon bakkan dañ ko mooñaale bëgg lu ñu tere. Moo tax kon li Yàllay tere ngir nit ki bàyyi ko munta ñàkk a mën a muñ. Kon muñ mooy tax mu mën a not bakkanam ba li muy bëgg dañu ko koy tere mu mën koo bàyyi. Kon ni nga xamee ne muñ munta ñàkk ngir def ndigal, munta ñàkk itam ngir bàyyi lu ñu tere. Nit it Yàlla dana ko nattu, teg ko ay nattu léeg-léeg, nattu yu wuute ni ko Alxuraan waxe. Léeg-léeg nattu bi doon ñàkk kaaraange, xel mu dalut. Mën naa doon itam ñàkk dépense, muy dund bu doyut, walla am ñu fi Yàlla jële, ku nit fonkoon, ku nit wéeru woon, Yàlla jële ko fi, walla am mbay dem ba nit ki di ko yaakaar, lam ci doon yaakaar Yàlla te mu am. Yooyu Yàlla tudd na ne dana ci nattoo nit, waaye ba mu ne dana ca nattoo nit, da caa teg lu ñuy xamee ne kuñ ci nattu muñ la war a def. Kon mooy ab nattu, te mooy Yàlla teg nit lool dëppoowut ak bëgg-bëggam, bu boobaa la koy war mooy mu muñ. Wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwaali wal anfusi walthamarat wa bashiri saabiriin. Gis nga loolu la wax, dane ko natt yooyu Yàlla dana ko tege, waaye nag ña nga xam ne bu leen ko tegee ñu muñ, nañu xam ne bu ëllëgee danañ ca am pay gu leen di neex. Kon ab nattu moom itam ku ñu ko teg war naa muñ, waaye it safaan bi itam war muñ war na caa am.
Te mooy ku nekk ci bànneex ak yaatu ak daal biir yi di doxe nam ko bëgge. Mooy ku Yàlla mane gan daal, defal ko yaatu ak la mu bëgg muy am. Kooka itam li ñuy tudde xéewal. Kon ku ci nekk, ku nekk ci xéewal kon ak jàmm, kooku itam muñ war na ko, ndax muñ mooy tax mu bañ caa génn fam fa war a yem. Nit ki bu nekkee ci xéewal ak jàmm, bu muñut rek mën naa weesu fa mu war a yem. Mooy xéewal googu ak jàmm jooju mën na caa def luñ ko ca santul. Kon muñ mooy tax moom it mu téye bakkanam ba yem fa mu war a yem, ba bañ a jéggi la mu warta jéggi. Gis nga kon loolu dañu ci dégg ne kon nit ki dundam gi tolluwaayam yépp laaj na muñ. Du rek ku nekk ci tiis moo war a muñ, waaye ku nekk ci xéewal itam war naa muñ. Muñ ci xéewal aku xéewal ak jàmm sax dafa mel ne moo gën a jafe muñ ci ab nattu aku tiis. Ba moo tax sëriñ baa ngi wax ne dëgg-dëgg góor dëgg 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 mooy nitu jàmbaar dëgg dëgg, jàmbaar dëgg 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 mooy ki nga xam ne dana muñ bu nekkee ci jàmm, bu nekkee ci xéewal. Fa rajulu rajulu man yasbiru fi aafiyatin wa niamin xaytu tafi. Mooy koo xam ne kon bu nekkee ci jàmm, nekk ci xéewal itam day muñ. Kooku nee na dëgg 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 kooku mooy jàmbaar. Loolu kon mën na noo wax ne mooy béréb yi nit ki war a muñe ci diggante jëflanteem digganteem ak boroomam. Waaye bu dee digganteem ak ay moroomam itam, moroomi bindeefam, moroomi nitam it, war nay muñ ci jëflanteem ak ñoom. Foofu mi ngi feeñe ci ñaari anam. Benn mooy nit ñi am nañ kuy jaxasoog ñoom ku ne du ñàkk ay njuumte yu ñuy def seen diggante ak moom. Jullit bi war nay muñ njuumte yooye ñuy def. Lor yi jóge ci nit ñi di jëm si ci moom te tayuñu ko, war na koy muñ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kiy jaxasoog nit ñi, di dugganteeg ñoom, di jëflanteeg ñoom, di muñ seenu lor moo gën kii beru bañ a jaxasoog nit ñi ba xëy na duñ ko lor ba mu koy muñ. Kon di jaxasoog nit ñi, di jëflanteeg ñoom, aw lor di jóge ci ñoom di dal ci sa kaw nga di ko muñ, yonente bi nee na loolu moo gën beru dogu dog nit ñi, bañ a jëflanteeg ñoom, bañ a jaxasoog ñoom ba duñ la lor ba nga koy muñ. Kon kuy jaxasoog nit ñi war nay muñ lor wi jóge ci ñoom di dal ci kawam. Lool njuumte lay doon, waaye lu ci doon lu ñu tey itam, te mooy kon tooñ guñ koy tooñ it, te tooñ moom mooy tey, ki ko def moo ko tey, lor nit te tey ko. Lor yi nit ñi lore te di ko tey itam lu ñu war a muñ la. Loolu nag moo gën a diis, moo gën a jafe.